Mbokku auditeur ak mbokku internaute du YouTube yi nga xam ni yéen a ngi ñuy suivre partout dans le monde, nu leen xamal ni dafa am benn secteur bu nga xam ni moom la ñuy wax secteur Grande Digue Telel. Wante nag dina am benn ku nga xam ni moom la ñuy wax maanaam gaynde Macky Sall. Gaynde Macky Sall gi nag maanaam dafa ñëw bi yoon, moom neen leen moom talatu liggéey, li ko ñor rek maanaam mooy secteur Grande Digue Telel. Te gaynde googu maanaam daan ko wax maanaam kii di maire Faly Seck. Wante bala ni jëm nag maanaam si monsieur le maire Faly Seck jéego yi mu jëm, dañ leen fàttali maanaam aménagement Grande Digue Telel. Aménagement boobu noo ngi xayma woon si 13 milliards. Faf nu koy wàññi di ko wàññi ba si 3 milliards 500 millions. Dénk li nga xam ni moom lañuy wax ñaari entreprise. Ñaari entreprise yooyu day maanaam mën nañu wax seen liggéey. Liggéey buñ ko liggéey dana lajj wala liggéey ba dara baaxu si. Loolu la maanaam ba mbokk baykat yi daal di jàpp, ndax noonu nga xamal ni maanaam canal ya liggéey ba normalul. Bu fekkee ni maanaam commencé nañu bay, bu moytu daanu jël canal daal di ko dajji pour ndox ma mën a ñëw, ndax nañu def rek canal yi baaxul. Ñaar noonu yoon yi baaxul. Ñett maanaam waan yooyu nga xam ne mooy tijji ndox mi maanaam dara baaxu si. Mbokku auditeur, mbokku internet yi ñuy déglu, loolu moo tax monsieur le maire Faly Seck sol mbubbum avocat am pour toog défendre ñii di baykat yi. Ñëw na ba dajeeg maanaam kii di directeur général bu SAED Aboubacar Sow. Faly Seck toog na ak moom lu mat maanaam 3 waxtu ba 4. Faly Seck jël na table ji, tëgg na ko, yuuxu na ko, xamal ko ni que maanaam mbokkum baykat yi dañu war bay si ni mu gën a gaaw, ndax yow doo seetaan sa njaboot maanaam nu xiif, may taw moo toog ma seetaan sama njaboot nu xiif. Kaa nu jëm nu seeti tool yi. Bu ko defee daal di ko visiter au plus tard fin du mois avril. Bëgg naa ki wet bi maanaam day nu libéré ko. Mbokku auditeurs yi, mbokku internet yi ñuy déglu, si foofu nag si la Faly Seck àndee ki nga xam ne mooy directeur général SAED Aboubacar Sow, nu jëm maanaam daal di jëm xool tool yi. Bi ñu ko visité ba pare, ñoom lañu jàppale gis ko rek maanaam ndox mën na si dugg, baykat yi war nañ mën commencé daal di liggéey. Mbokku auditeurs yi, mbokku internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, kii di monsieur le maire Faly Seck ko wax na ni maanaam tool yooyu de faw nag léegi maanaam ma baykat yi daal di lax seen ceeb si nu mu gën a gaaw, daal di ko dugal si biir tool yi. Si biir foofu nag Faly Seck dellusiwaat na maanaam subvention yi. Maanaam wax na si lu yàgg yàgg yàgg, xamal ni état bi sax wàllu subvention moom daanaka loolu moom programme am la ci état baa ngi def subvention yi nga xam ne yu am solo la, di ko dugal ci bay wàllu baykat yi. Ba tax na Ross Béthio mi ngi ñaan maanaam subvention yi nañ ko gën a yokkaat ci wàllu Ross Béthio yi, ak maanaam bor yi nga xam ni maanaam accès au crédit, ñi nga xam ne dañu soxla crédit ci néew dooleet, nañ leen jàppale maanaam nu am crédit ba nga xam ne moom la ñuy bayee. Mbokku auditeurs yi, mbokku internet yi, mbokku YouTube yi ñuy déglu, monsieur le maire Faly Seck delsi na nag, ndax xam nga ni fi ñuy bayee ceeb bi maanaam dafa xaw sore, pour jénnee ko maanaam dafa xaw jafe. Faly Seck kon neen nañ leen jàppale si moyens yu nga xam ni bu nu bayee ba pare maanaam a ceeb boobu daan ko mën a jénnee ci kaw ba nga xam ni yóbbu bi ak jaay bi dana mën a yomb. Mbokku auditeur internautes yi nga xam ne yéen a ngi déglu, Faly Seck dellusiwaat na nag xalaat maanaam si ma ñàkkum xëy bi. Gis na ni moom li ko gën a mën a wàññi rek mooy faw rek état bi jàppale xale yi de, ndaw yu góor yi, ndaw yu jigéen yi, si wàllu usine décortiquage yooyu. Buñ ko defee maanaam wàllu xëy beeg yooyu yëpp maanaam dana wàññeeku ba xale yi maanaam daanu am fu ñu jàpp. Loolu nag Faly Seck bu ko tuddee dana ko tuddee li nga xam ne mooy programme durable du riz. Kooku nag Faly Seck mi nga xamal ni maanaam pour nu am agriculture moderne, maanaam mbay moo xam dafa sax dak, faw nag autosuffisance en riz bi gars yi jàpp si. Buñ ci jàppee maanaam jàppale baykat yi si côté boobu, maanaam daanu mën a egg fi nga xam ne maanaam fa la ñu bëgg a egg. Mbokk auditeurs yi, mbokk internet yi ñuy déglu, kii di la monsieur le maire Faly Seck, mu nekk gaynde waalo, gaynde Macky Sall, dox na fan yi si jéegu bu nga xam ni jéegu jullit la, jéegu bu am solo la.
Ndax yi ngeen ko dégg yëpp, Faly maanaam ma ngay waxanteeg ministre de l'agriculture, di waxanteeg directeur SAED, di waxanteeg état bi. Kon moo tax fan yi gis nañ ni baykat yi maanaam jàqale njaaxle gi ngay nekkoon, Faly Seck dindi na ko, te kooku Faly moo ko fi def. Ndax am na maire yoo xam ne nekkoon nañ fi te mosuñu faale maanaam baykat, seen yoon nekkul maanaam lu nga xam ne moo jëm na maanaam si wàllu secteur Grand Digue TLL bi, da nga ko doon bàyyee président section yi. Mais kii di monsieur le maire Faly Seck xamal leen ni man mii de maire laa, wante man lépp lu nga xam ne dafa xew si Ross Béthio, man maay jaraafu dëkk bi, dama jëm dugal sama loxo. Bu ma jëmee dugal sama loxo daal di ci wax, ndax man bu ma waxee moom lépp dana gaaw. Moo tax Faly Seck bi mu waxee ci section Grand Digue TLL, léegi liggéey ba ñooñu ñoo ngi liggéey guddeeg bëccëg ngir livrer maanaam li nga xam ne moom mooy casier bi. Mbokk auditeur, lecteur YouTube yi ñuy déglu, dégg nañ seen tawat yi, xam ngeen sax yéen a ngi leen signalé maanaam aménagement bu baaxul, wante loolu lépp Faly Seck fekk lu woon maanaam commencement aménagement ba. Wante maanaam 3 milliards 500 millions yi ngeen wax ak comme par rapport ak 13 milliards yi ngeen waxoon, dañu yaakaar ne maanaam xaalis boobu waroon dugg, xëy na duggul. Ñoom ma seet nan nga xam ne moo leen gën a arrangé, nu daal di ko def pour jëf aménagement ba pour patam patam. Wante loolu dugg na ci nopp Faly Seck. Faly Seck dana ko veillé maanaam daal loolu dana ko bàyyi xel, maanaam day xaalis boobu nga xam ne dugg na fa, bu fekkee ne aw na yoon wala awul yoon, Faly Seck dana ko xam. Te fekk Faly Seck maanaam war a jooytoo, dana ko jooytoo. Mbokk auditeur, mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, kon man ni Faly Seck mii day wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk danga ko war ñaanal, ndax moom de bu dul woon moom làmbaay dana ñaaw. Ndax ñi nga xam ne noo gañe maanaam section Grand Digue TLL doon ko aménagé, dafa mel na daal dañ doon kallakalee nit ñi. Wante bu Faly Seck yéegee, dafa leen xamal ni maanaam des temps yi sax doon naa indi ay millions pour taxawal dëkk bi, wante ma la muy dugg si liggéey boobu faw nag man ma daal di ñëw xeex Grand Digue TLL, ñoom nu daal di commencé liggéey. Kon Faly Seck, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.